Da nga koy gis ci sa vision intérieure, moom ngay réciter. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mooy liñ la won ci image soit.
Mais waxyu bi dafa am ku ko doon indil de, Mafal, bul fàtte.
Yonent bi dañ ko indil, mais am na loo xam ne daa tëdd gént gis ko, du dëgg? Rañaan bi.
Non, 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 attends, attends, non, attends, attends, parce que loolu tamit, loolu day weddi waxu Yàlla quand même encore, Mafal. Yàlla moo wax ci Alxuraan mu ne képp ku nga xam ne ennemi Jibril nga, na la wóor ne Jibril mii kat mooy indi Alxuraan bi ci yonent Yàlla Muhammad.
Kenn weddiwul loolu.
Kon affaire bi du ay gént.
Non, dëgg, non, xaaral ma expliquer la. Alxuraan ay pàcc la wala du ay pàcc?
Non, Alxuraan ay aaya la. Aaya yi bi muy wàcc
Waaw, aaya ay pàcc la. Waa, xaaral, xaaral, xaaral. Aaya yi ay pàcc la wala du pàcc? Amul loo xam ne dañ ko nettali mu doon ay histoire yu mu yeewu nettali ko.
Loolu ay histoire, non, non, non. Alxuraan, Yàlla mënuñu Jibril mooy indi Alxuraan.
Sootu Mariam Mariam la la?
Du ay gént, du gént de.
Waaw, sootu Mariam lan la?
Fan la Yàlla waxee ne sootu Mariam gént la?
Non, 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 déggoo fi may waxee de. Dama ne déggoo li ma lay wax, dama ne histoire yi muy.
Histoire, xam nga alxuraan bëri na, am na histoire Moussa, histoire Isa.
Waaw, mais loolu loolu lu ko xamee, loolu lu nga xamee dañuy, non, non, loolu laa lay wax nag.
Histoire
Loolu
Jibril mooy indi alxuraan, Jibril moo ñëw di ko expliquer.
Moo ñu di ko
Mais dëggu rek gént Moussa wala mu gént diw.
Non, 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 yow c'est que yonent bi xam nga mu xam lu mu xamee bés penc.
Ah.
Ni mu xamee ne bés penc nii lay mel, ni mu xamee ne maanaam yow, ah, bu ñu demee ba ci kanam àdduna nii lay mel ak lii ak lii ak lii, noonu nu mu ko doon gisee loolu.
Dama ne yonent bi moom moo wax ci alxuraan mu ne.
Rañaan bi Rañaan bi, lu tax Jibril indi ko, lu tax Jibril yóbbu ko?
Xam nga lu ñuy def ci xaaral. Waa, xaaral, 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 waa, xaaral ma expliquer, xaaral. Yow am na yu bëri yoo xam da nga ko gëm te nekkul ci alxuraan, ma jee ma fal.
Jibril da ko indi, Non, dama ne rañaan bi la moo tax mu ne yonent bi Yàlla da koo woo mu dem.
Waa, xaar, dinaa ñëw foofu, xaar, dinaa ñëw foofu, dinaa fa ñëw. Dama ne gis nga tey alxuraan, Yàlla moo ñu wax nañu Jibril indi ko ci yonent Yàlla Muhammad.
Kii nee na le
Transmission boobu noonu mënoo ko génnee foofu sànni ko, mënul nekk.
Kii nee na Al Kawsar a été venu car le prophète prenait sommeil. Saa yi man li ma la wax ne du dañ.
Waa, xaaral, xaaral.
Waa, ci ñett yi lay wàccee. Waa, xaaral rek, xaaral rek, c'est que xorum, xaaral rek.
Ki wax lii nii, ki wax lii ban aaya la?
Non, non, dane la sura Al Kawsar la wax.
Waaw, mais li muy wax nii amu si benn preuve.
Am mais yow tamit li nga amul preuve bi, yow li nga indi ma preuve yow ne Jibril.
Non, man alxuraan laa man sa dama ne xam nga tey jii nii, Mafal, yow doo weddi ne Jibril moo doon ñëw ci yonent Yàlla Muhammad.
Non, mais man en tant que jullit, en tant que jullit damay gëm loolu, mais ku dul jullit yow looy teg ci loxoom yow?
di ko indi alxuraan, doo ko weddi. Xam nga doo ko non, dama ne ku dul jullit, xam nga la laa koy wax. Ku dul jullit.
Waaw.
Mais na dem ba nekk jullit mu ñëw ñu waxtaan. Ku dul jullit, man au ci moom digal pour wax ak moom dara. Ku dul jullit koo xam ne doo jullit.
Amoo argument ci loolu. Kon amoo argument, kon da koy gëm moom, parce que moom tamit moom loolu lañ ko jàngal.
Non, Yàlla daf ma wax ci alxuraan ne ma naa, maanaam naa wax ak ñi nga xam ne nii dañoo nangoo topp alxuraan. Man ñooñu laay waxal. Mais ku refusé topp alxuraan, lan laay wax?
Yàlla waxul loolu de. Yàlla la wax nga wax ak ñëpp ñoo xam ne ci alam gi, alnaas la wax, ñëpp koo xam ne yow.
Waaw, déedéet, li ma la wax nii.
Bu ci génnee ñi réer, ñooñu ñëpp.
Déedéet, dama ne la.
Ñooñu la gën a solo sax. Bul wax loolu, Yàlla waxul loolu. Bul Yàlla waxul
Waaw, sa waay, Mafal, bul wax loolu, sinon dama lay jox numéro ay yi nga dem xoolal ko sa bopp.
Non, déggoo li ma lay xanaa Yàlla waxul ngay waxal képp, déedéet, dalaa wax ne la yónni bu mu ko yónni, da ko yónni ci ñu gëmut, yónni ko ci ñu gëm. Ci ñu gëm ñenn la ko wax ne ko am na ci ñoo xam ne dañuy woote ne dañoo gëm te ay munaafiqoon lañ, maanaam li ñuy wax gëmuñu ko. Waaye ay li tax mu wàcc mooy pour ñu gëmul woon ñu ci ëpp ak ñi nga xam ne ci biir ñi gëm tamit ay naafeq yi, moo tax ñu yeneen i aaye ñoom ñenn ñi ñoo ko moom, ñeneen ñi ñi gëm la ak seeni récompense, ñeneen ñi ñi gëmul la.
Dama ne Dama ne bul wax loolu.
pàcc la. Mais munoo génne ne yonent bi da doon gént. Gént moom munoo ko génne ci aaye. Aaye am na yoo xam ne yonent bi daa gént gis yoo xam ne tey jii nii ba mu yeewoo da koo wax. Am na ci yoo xam ne ci saasi la ñuy wax révélation, muy wàcc ci moom mu koy wax. Loolu la ñuy wax inspiré. Ak rañaan bi mooy mu jóge fi dem. Lu tax Jibril indilu ko ko? Bu doon ne yëpp la Jibril da ko indi, lu tax mu ne moom ba mu koy jox julli bi dafa Yàlla dafa rañaan?
Waa, déedéet, léegi waa dama ne xam nga rañaan maanaam, waa, déglul, déglul.
Ay Wax moom.
Waa, déglul, déglul. Waa, déglul, xam nga rañaan jóge fii.
Rañaan bi
xaaral, defal ndànk. Waa, léegi yonent bi mu rañaanee fan la dem?
Waa, rañaan bi da ko doon liir wala?
Waa, dama ne fu mu dem moom bi mu rañaanee? Du man ay rañaan bi ngay wax.
Cheikh Mbacke Sakho moo ne alxuraan dañ ko liir. Man ko xanaa rañaan bi moom dañ ko liir. Rañaan bi xanaa yónni da ko liir moom ba mu paree ñëw nettali ko.
Waaw, non, expliquer rañaan bi léegi ma dégg la, expliquer rañaan bi.
Dama ne la alxuraan du lecture, récitation la.
Ma fa
Yonent bi daa rañaan ba mu ñëwee récité la mu jëlee woon, image yam fa gis ci rañaan bi la ñëw wax ko ci gémmiñam, ñi bind ko. Ñii
Mais rañaan fan? Yonent bi fan la dem? Ban rañaan?
Non, ça yi loolu c'est métaphysique. Loolu bu ma la waxee fii, man ak yow ngay jullit, may jullit, mën nañoo comprendre lante, mais ki nga xam ne lu dul jullit, boo ko expliqué rañaan bi, mën na ñaan ñoo de la point d'interrogation, góomu ko, yow looy teg ci loxoom.
Non mais parce que rañaan boobu man dama ko dul wax, parce que rañaan boobu amul ci alxuraan, existé wul. Yonent bi demul ci Yàlla, yonent bi gisul Yàlla. Donc rañaan boobu, ban façon rañaan ngay wax? Ma
Non, mais looy wax nii yow, bul wax loolu, bul wax loolu.
Bu nga bëgg a wax yonent bi gis na Yàlla, dem na gis Yàlla.
Déglu moom moo li ñu wax ci alxuraan, loolu la ñu wax, te yow jullit nga, may jullit.
Waaw, mais déedéet, alxuraan amul ne yonent bi dafa dem rañaan ci Yàlla, gis Yàlla, Yàlla amul loolu, alxuraan amu ci. Donc ban alxuraan ngay wax?
Waaw, comme alxuraan amu ci, kon yow de maa bokk, kon ko amu ci nag, kon comme que amu ci, mais ah, gars yi loolu la ñu wax, nee nañ dafa dem yónni.
Non, amul ci alxuraan.
Amu ci.
Non.
Gars yi, yéen a ngi dégg de.
Masjidul xaraam ilal masjidil aqsa, loolu mooy dem ci kaw.
Ah, kon de gars yi, beneen xam-xam génn na de, gi ngeen de. Yow mii, yow xam nga làq.
Waaw, man damaa waaru. Gis nga ay aaya yooyu boo ci demee, su Yàlla suñu borom ay wàcc lay wax, Jibril mooy wàcc. Mais yonent bi.
Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, expliqué la. Jibril sa léegi ma laaj la, waa léegi Jibril mooy wàcc, waa léegi moom bu nee dem na masjidul xaram bi, masjidul aqsa, ah.
Waaw.
Man xam naa ci biir dëgg-dëgg fa ngay waxee, mais bu ma demee ci côté boobu, c'est métaphysique loolu, wala nga ko xam ne c'est beaucoup plus élevé. Nañu wax ci suuf rek, ci le temporel yi nga xam ne nit ñi mën nañ ci teg seen bët. Parce que ñi dañoo bëgg ngay wax ak ñoom ci domaine boo xam ne bu ñuy wàq gis, wàq gis laa bëgg, bugguma ay wàqi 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 wàqi, ay gas ay teen, déedéet, da ngay wàq gis.
Waaw, xam nga tey jii
yow boo nee ma lecture xara xara ak noo mën a expliquer mijraat bi, kii bi, rañaan bi, lu mu mën a, noo ko mën a expliquer, ah, mirage bi, xam nu ñu koy waxee ci français, maanaam.
Voyage nocturne.
Waaw, yonente bi ba mu ñëwee, loolu da koo gis, image la gis ba mu ñëwee, ba mu yeewoo la expliquer. Parce que suñu Aïcha nee na moom mook yonente bi ñoo tëddoon, xaw ma kii bu beneen soxnaam si, mu ne moom yëgul fu yonente bi jógee ci lal bi, te moom yonente bi.
Waaw, mais
Mais léegi ba mu yeewoo, dëgg la wala dëgg?
Waaw, mais déedéet, léegi nag defal ndànk, ma wax la nag, defal ndànk. Yow vision réelle ngay jaawale ak gént. Xam nga gént mooy loo xam ne yaa ngi koy gént, mais xam nga li mu la mi ngi mel ni nga gént tee xaalis ne yeewu ne nii sa loxo, xaalis bi dem na, parce que
ça s'est passé en nocturne ci mu Moom yëgul fu yonent bi jógee ci lal bi.
Defal ndànk, waaw, xaar ma expliqué la. Waaw, xaar, xam nga li ngay wax nii, xam nga li ngay wax nii tey jii nii, wallahi amul benn preuve que Aïcha moo wax ak yonent yëgul fu yonent bi jógee ci lal bi. Xam nga loolu ñëwul ci alxuraan, loolu amul benn preuve.
Waaye léegi loo gëm? Alxuraan nga gëm yow?
Non, xaaral, waaw, xaaral, xaaral ma expliquer rek, xaaral ma expliquer, dama ne.
Li ngay wax, li ngay def nii, bu dee alxuraan nga gëm, léegi lan, jox ma preuve buy wane ne Yàlla moo jox yonent bi alxuraan bi.
Preuve buy wane ne Yàlla moo jox yonent bi alxuraan.
Waaw, fo ci ban
Mais Mafal, ma jox la conseil rek. Gis nga question bi nga laaj nii.
Non, amul question bi nga laajee. Yow da ngaa ñëw weddi li ma
li may laaj. Mais xaaral, dinaa la jox réponse. Non, dinaa la jox réponse.
Non, dama laaj rek. Loolu fi li ngay def dafa yomb. Li ngay def dafa yomb trop.
Non, naa la jox réponse, xaaral ma jox la réponse.
Léegi am na si ñoo xam du ñu ay jullit, ñu ngi seetaan.
Waaw.
Maa ngi yow ay jullit lañ. Léegi yow, comme que dama lay wax ci alxuraan, di la indi lu wér, nga tegg ko sànni fële. Léegi dama lay wax ne la yow li ngay wax ne alxuraan la, léegi yow yonent bi, lan mooy prouver ne Yàlla moo ko jox yonent bi? Jox ma réponse boobu.
Lan mooy prouver ne alxuraan Yàlla moo ko jox yonent bi?
Waaw.
D'abord, premièrement, dama koo gëm.
Waaw, yow. mais Tamit yow li ñuy wax ci alxuraan, ñi tam dañ ko gëm.
Dama kaa gëm. Waaw, mais dafa ndànk, xaar, xaar, xaar ma pare, yamul foofu, yamul foofu. Dama koo gëm ba pare tamit am beneen preuve boo xamante ne ni bii nii, preuve boobu sax moo ma gën a amal importance. Muy preuve ban?
Ban ci?
Muy képp koo xam ne dem nga, képp koo xam ne yaa ngi am sikki sàkka naan ndax alxuraan ci Yàlla la jóge wala jógewul ci Yàlla, wala alxuraan Yàlla moo ko jox yonent bi, xam nga nan ngay def? Da ngay dem nga fexe, Yàlla nee na demal nga fexe créer benn aaya alxuraan. Boo ko mënee rek ma xam ne alxuraan jógewul ci Yàlla.
Ba léegi yaa ngi attew ci biir téere bi de.
Waaw, man ci biir téere bi, waaw, déggoo li mu la wax, Yàlla moo ma jox garantie boobu.
Dama ne la yow nga indi ma beneen preuve bu weesuwul alxuraan bi. Yow jox ma beneen preuve buy wane loolu. Munoo ko.
Mais preuve bi mooy damaa gisul nit ku mën a créer lu mel ne alxuraan, ma fa.
Non, da nga parce que da ngaa basé wu ci waxi alxuraan, gis ne lii nii kat ci alxuraan la, nga jële fa, puiser fa, daal di indi. Dama ne la bàyyi fi alxuraan bi, Kaamil bi nga bàyyi fi alxuraan bi, nga indil ma lii wane ne lii nii kat preuve bi ni xam nga xam dafa yomb. Dama lay bëggoon ne li nga wax dafa yomb. Li nga def nii dafa yomb trop. Moo tax ma ne ñëpp ko mën a def. Loolu baaxul. Yow bu ma la joxe exemple ci alxuraan, nga ne ma non, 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 jox ma preuve ne Yàlla moo Jibril moo yóbboon gi. Loolu dafa yomb. Man léegi su ma la waxee ne la alxuraan bi nga ne yow moom ngay atte woo, yow tamit jox ma preuve bi wane ne Yàlla moo ko jox Muhammad. Foofu ban preuve nga may indil? Kan moo ko fekkee?
Waaw, loolu laa lay wax nii léegi nag. Xam nga tey man
Ah, dama lay laaj. Yow da ngay weddi kay.
Man su ma doxoon, Mafal, Mafal.
Non, non, non.
Billaahi, su ma doxoon ba gis wala nga indil ma benn livre ci àdduna bi boo xam ne nii jege na alxuraan rek, waxuma la nuroo de, na ko jege rek.
Saa yi waxuma Comparé, bul comparé.
ma xam ne lii jógewul si Yàlla.
Dama ne indil ma preuve ku fekkee woon laa lay wax. Mën nga ko
Preuve bi mooy musumaa gis ku def, ku bind miracle bu mel noonu, ku def miracle bu mel noonu.
Waxu miracle, yaa ngi jaawale ci biir. Dama ne la nga wax ma ku fekkee woon bañ koy joxe. Comme que yow nangu woo ne mirage bi am na, nangu woo ne gént am na ci, nangu woo ne yonent bi am na yoo xam ne da doon nelaw, ñu wax, ñu xamal ko. Yow gëmoo loolu parce que ni nga ne amul preuve. Ma ne la yow tamit indil ma preuve bi wane ne yow Yàlla ba muy wax li ngay wax, yow nit ku ko fekk mun ko seede, amoo ko.
Waa léegi Mafal, Mafal, yow léegi man mën naa la wax ne la yow indil ma preuve buy wane ne Yàlla am na. Indil ma preuve boobu, mën nga ma ko indil?
Yàlla.
Non, dama lay laaj.
Amul tax am xam ne am na, ah.
Waaw.
Parce que nature bi su ma ko xoolee dinaa xam ne Yàlla am na.
Waa léegi Yàlla boobu moo ne ma moom moo sàmmoo alxuraan ba mu yegg ci man.
Déedéet, waxuma la.
Yàlla boobu moo ne dem leen créer lu mel ne alxuraan ngeen indi ko.
Yaa ngi jaawale de, yaa ngi jaawale, yaa ngi indi débat bi feneen, loolu garaawul.
Non, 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 yóbbu ma ko feneen de, mais dama lay jox, maanaam dama la bëgg a wax rek pour nga comprendre ne
Non, bul weddi. Bul weddi, xam nga, bul weddi lu leer, ñëpp xam ko. Bul weddi, ñëpp nangu nañ ne mirage am na, ñëpp nangu nañ ne yonent bi da doon tëdd, ñu koy xamal di ko gént. Bul weddi loolu.
Non, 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 dama ne waa doo déglu, attends.
Bul weddi loolu.
Alxuraan du ay gént, Mafal, alxuraan du ay gént.
Du gént.
Gént c'est éphémère, te alxuraan mu dëgg la. Dëgg, yonent bi li mu jot c'est vrai, dëgg dëgg la jot, jotul gént ay gént.
Mais Moom moo ko wax. Yow tamit, yow mirage bi ñëpp xam nañ ne yonent bi dafa tëdd ci diggante ci nelaw bi mu jàppante ci la dem.
Yàlla waxu la ne la gént la. Yàlla xam nga lu mu la wax.
Garaaw léegi xorom.
Yàlla daf ne la ya maanaam moom daf ne la gis moom li mu gis du ay, maanaam li mu gis c'est vrai. Donc lu dëgg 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 du gént, dëgg c'est la vérité.
Waaw, léegi ma laaj benn question. C'est que xam nga yow fu ngay déggee moo xaw a metti. Gént yow, pour yow gént du vrai quoi.
Ah.
Pour yow gént du dëgg.
Man de démb si guddi rek gént naa te 100 millions. Bi ma yeewoo damaa de nii gisuma ko. Man sama papa dafa ma doon wax naa boo géntee for xaalis jaay ko balaa ngay yeew.
Waaw, léegi lu may suba yaa ngi jaawale ñaar. Xam nga gént dafa, xam nga gént tey jii nii ni ngay gisee bu ma ñu sore foofu. Yow peut-être ce degré de spiritualité moo sorewul, moo tax mënoo comprendre li may wax, te xëy na peut-être xamoo le monde des rêves, moo tax nga jàpp na yow lépp loo gis ci gént baaxut, wala lépp loo gis ci gént ay nax la. Loolu tolluwaay la, waaye yonent bi munoo muusu ko mucc ba benn pàcc ci li wàcc ci alxuraan nekkul gént, loo xam ne moom moo tëdd def voyage nocturne, ruwam daal di dellu ca xamel ba, image yi mu koy gis di gis ba mën a wax yonent Yàlla Moussa nu meloon, ba wax ay waxin. Loolu image la gis, te loolu munoo muusu ko mucc ba def ko te defoo ko ci sommeil, munul nekk. Ak noo ko mën a defee, da ngay tëdd nelaw mbaa nga for bët dem.
Mais kon yow li ngay wax ni yonent Yàlla Muhammad dafa daje ak Moussa.
Non, yow déggoo li ma lay wax de.
Non, dama ne da nga wax ne dafa daje ak Moussa, non?
Dama ne la image bi mu nettali, yi gars yi di nettali ne yonent bi moo ne wax ba wax yonent Yàlla moom, loolu la xadis la de, mun na am xadis la wala du xadis, li gars yi wax laay wax.
Yonent Yàlla Moussa ne ko wàññil ay julli, wàññil, muy wàññi di wàññi.
Pas foofu loolu, non, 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 loolu xadis.
Mafal, bul gëm yooyu waa yooyu it. Mafal, yooyu ay théâtre la.
Non, non, c'est que yow boo gëmul xadis, da nga naan ma gëmul xadis, man gëmuma xadis, mais dama ne la parfois ñoom ñooy indi yooyu di ko wax. Man waxuma la ne gis na ko, gis ko, dama lay wax rek li gars yi di wax. Ma ne la nit Yow bu dee ni nit ak maqaama boo mën a am, ñaata nit ñoo naan la gis naa Serigne Touba ak démb, ay kilifa diine, ay mag, ay wàlliwu ñoo xam ne ñii ay nit ñu Yàlla may lañ. Dañ lay buñ la ko waxee, soit ci gént lañ lay wax ne yonente Serigne Touba de ñëw na démb ci man, waxamal ma sangam. Loolu boo nee amul, moo tax ma ne yow xamoo li xew. Ñaata nit yoo ngay tëdd, ñu xamal la, tegal la image lamb bu lu muy xewee ba ni nit ki ni muy daanee, nga ñëw yeewu suba teel, 6 mois après nga gisaat ko même image niñ la ko wanee woon teg teg. Ñaata yoon nga nekk fenn, ñu wan la benn image yu dëkk, nga dem fa gisee ko ni nga ko niñ la ko wane woon, ka nga fa war a fekk, kër gi ni mu mel, nga dugg fa fekk fa mu ne rugu toog, nga ne diw tur sangam nga fekk fa. C'est parce que xamoo li nga gis rek, mooy yow li nga xam loolu nga gis, alors que àdduna weesu na foofu. Ku toll la yonent bi moom, yow boo jàppee ne yow maanaam day xool ni rek gis ni jeex na, déedéet. Am na loo xam ne loolu lañ ko wax yiw, mooy li muy xool mu nekk brut bi, mu koy ñu koy wax yiw ci xelam, mu koy gis image, mu wax ko ci gémmiñam boobu muy àtte dara, mbaa mu nekk wax ju génn ci gémmiñam, mënu ko téye muy wax. Mais am na ci loo xam ne day nelaw. Ñaata yoon la yonent bi wax ne xaar leen ba suba ma xool, ma laaj suñu borom? Ñaata yoon lañ laaj yonent bi question, mu ne leen ba bu subaa naa leen jox réponse. Am na boo xam ne sax daa wax, waxul incha Allah ci li gaa yi wax, mu tëdd, Yàlla wanu ko dara, waxu ko dara, wanu ko dara. Loolu ñaata yoon nga koy gis? Tey nga bëgg a ñëw weddi loolu, yow tamit da ngay cohérent tuuti. Xorom nañu am cohérence ci wax ji, nañu am cohérence ak lu weddi weddi weddi, da nga koy teg ci xam-xam. Man dama bëgg liy wax.
Mafal, man de waxu Yàlla laa wax. Dama ne Yàlla moo ñu wax nañu Jibril mii mooy indi alxuraan ci yonent Yàlla Muhammad. Man loolu laa gëm.
Waa léegi
Donc alxuraan ni mu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad du ay gént, Jibril moo ko indi.
Waaye yonent bi mus nañu ko laaj question, mu ne leen bàyyi leen ba suba ma am na wala.
Waaw, mais bàyyi leen ba suba. Kan ma wax leen dem leen ba suba, bu Jibril ñëwee ma wax ma wax leen, parce que Jibril moo indi alxuraan.
Non, c'est grave. So bëgg a weddi.
Non, mais il faut.
Bëgg a weddi pour bëgg a weddi dafa grave.
Non, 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 ma kii Mafal, man alxuraan laa yam, li mu wax laay wax, du ma yokk, du ma wàññi, du ma indi sama philosophe bopp. Man noonu laa mel quoi. Non, c'est ça, loolu mooy dëgg.
Waaw, kon baax na, waaw, baax na. Man damaa xaw a sonn sax ba suba.
Ah, da nga bëgg a fay? Waaw, baax na, amul problème. Mais dinañ gën a yaatalaat incha Allah rabbi, waxtaan bi am na solo trop.
Taalaat live bi bu dee suba wala ginnaaw suba, ça dépend rek. Mais xam nga live bi, parce que def na lu bon bon benn 10 heures de temps.
Waaw, amul problème. Yow moo yow boo taalee rek envoyé ma kii incha Allah.
Ma daal li ma wax mooy ñaar yi bàyyi ci xel. Ñetti pàcc yi la Alxuraan di doon wàccee, mooy inspiration bi, gént yi ak reñaan bi. Donc yow nag boo ne yow leen rek nga gëm mooy Jibril du doon wàccee. Kon loolu li
Non, am na yeneen am non wuy ma, am na beneen façon wàcc bu mu doon wàcc, beneen façon wàcc, maanaam ci xijaab, ci loo xam ne ci maanaam ci benn comme rideau boo xam ne suñu borom mën nay wax ak, mais Yàlla, yonent Yàlla Muhammad mësta gis Yàlla. Foo
Musu gis Yàlla.
Déedéet. Gis Yàlla loolu.
Waa léegi yow bu ma teg la feneen, yow léegi comme que yow da nga ne yonent Yàlla Muhammad musu gis Yàlla, ah xam nga da nga koo teg ci bëgg a weddi. Léegi ma wax la benn affaire. Yàlla bu dee ne moom, xaar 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 xaar, bu dee Yàlla moom mën na Yàlla gi mu doon, lu tax mu yónnee?
Lu tax mu yónnee?
Lu tax mu yónnee Jibril?
Waaw, mais ah, Yàlla mooy def lu ko neex, daf ko neex mu yónni Jibril, parce que moom mooy le boss.
Yàlla mooy def lu ko neex, moo yoo yónnent bi mu gisal ko boppam.
Waaw, déedéet, Yàlla nag déglu, dama lay wax.
Déedéet, déedéet, bu ne comme Yàlla.
Waaw, déglul.
Xara chaque jour nit def dara nga ne ko am Yàlla jox la, nit ñëw wax dara nga ne Yàllaa la indi, no nga ne yii yow de indi, no nga ne yii yow de. Te yow nit simple, ñun nit simple yi day nit day wax nga ne ko Yàllaa ko wax loo, nit day wax nga ne ko Yàllaa ko wax loo. Yoon Yàlla wax.
Man waxuma mooy gën di mbindeef de, waxuma ko de.
Saa nañ tëj live bi. Saa nañ tëj live bi.
Non, xaaral, xaaral, Mafal. Yàlla Moussa, bi mu bëggee gis Yàlla. Xam nga la ca xew.
Booy wedd da ngay weddi ci
Ca xew.
Booy wedd da ngay weddi ci xam.
Waaw, non, dama lay laaj ndax yonent Yàlla Moussa bi mu bëggee gis Yàlla.
Tegoo ko ci xam-xam da ngaa
Xam nga la ca xew wala déet?
Non, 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 da ngay weddi pour weddi, weddi woo pour teg ko ci
Waaye non, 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 du pour weddi pour weddi de. Man fi ma Yàlla yem rool rek laay yem. Xam nga yonent Yàlla Muhammad moom moo wax ne nit la, moom moo ko wax, moo wax ne nit la, nit moom moo ko wax de. Te Yàlla wax ñu ci Alxuraan ci wala xad karam naa bani aadama, mu nañu ci suufu aaya bi Yàlla wax nañu gën a ne nit ci lu bëri ci lu mu bind, mais Yàlla waxul lépp lu mu bind.
Xoro waaye léegi kaay ma wax la, man nag man demu ci débat bu ñu demee beneen jour bi ñuy débat dañ ci débat.
Incha Allah.
Ñu concentré wu ci li ñuy def. Man sama débat, man damay bëgg éduquer nit ñi, pas pour man ma wax man li ma sentir, déedéet. Te yow da ngay wax li nga sentir.
Non, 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 man sa waay, déedéet, man lépp lu ma wax rek man dama am preuve bi ci Alxuraan.
Non, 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 indi woo fi preuve, parce que tey jii nii yow boo ñëwee ne ma wax ma ne ma da ngay ñëw weddi te doo teg ci table bi dara. Bu la waxee nga ne ma non, c'est parce que loolu laa gëm. Mais
Non, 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 man lépp lu ma wax dama am preuve.
mooy li wér.
Man lépp lu ma la wax ci Alxuraan dama am preuve. Xam nga fi nga xam ne fa la
Preuve, billahi, indi woo preuve sax.
Waa léegi déglul, waa déglul, déglul. Xam nga yow da nga ne yonent Yàlla Muhammad moo gën ci lépp lu Yàlla bind. Nañ dégloonte rek.
Non, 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 c'est yow débat bi foog nga ko bëgg yóbbu parce que da nga am loo fa bëgg a wax. Man di
Waaw, non, non, du ma ko yóbbu, mais dama lay wax ne la fi ma teg.
Xaaral, xaaral, bëgguma wax ci loolu. Man bu ma munoo maa diriger fi ma bëgg a dem. Loolu nañ ci wax beneen jour.
Ok, amul problème. Non, amul problème, man amul problème boobu.
Alxuraan bi ñetti pàcc la wàccee. Yonent bi daa doon am na boo xam ne day gént ñu xamal ko, am na loo xam ne dafa rañaan ñu xamal ko, am na loo xam ne dañ ko inspiré, Yàlla moo waxiw ci gémmiñam muy wax. Yow nga gëmoo rañaan bi, gëmoo gént bi.
Mais dama ne la.
Ba pare yow, ba pare nga ñëwaat taxaw, ma laaj la, ma ne lu tax gëmoo ko, nga ne ma parce que dama koo gisul.
Ma déedéet, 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 waxuma la loolu de, waxuma la loolu de. Mafal, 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 nañ dégloonte rek. Dama ne la yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo ñu wax nañu quiconque est l'ennemi de Djibril, c'est que c'est lui qui fait descendre le Coran sur le prophète. Donc Djibril mooy wàccee Yàlla ñu Jibril mooy wàccee alxuraan bi ci yonent Yàlla Muhammad.
Waa léegi yow mijraaj bi mi yow, ok, même bu fekkee nga ne yonent bi demul ci Yàlla, waa kay léegi Jibril moo jël si Muhammad wala jël si wu ko?
Non, jël si, déedéet. Jibril day wàccee alxuraan indil ko yonent Yàlla Muhammad, jël si ko yóbbu ko fan?
Déglu ma fii ma wax la, dama ne la mijraaj bi maanaam kii bi mu tudd sax, ñu ngi ko tudd waxee ci wolof.
Rañaan bi ngay wax.
Rañaan bi.
Isra wal Mi'raj.
Waaye loolu léegi rañaan bi kan moo ko nettali ci alxuraan?
Loolu du ay yéeg, dama ne la. Loolu du ay yéeg.
Non, bul leen yéeg, kan moo ko nettali?
Loolu Yàlla moo ñu wax ci alxuraan: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Daf ñu njëkk a wax nañu kii li mu gis du ay caaxaan, kii li mu gis c'est vrai, il a réellement vu. Kan la gis? Jibril. Jibril moo wàcc, moom mu gis ko. Xaaba xaw sey ni mooy maanaam ñaari flèche yu mu dóor mu dem. Maanaam yonent bi fi mu taxaw moom mi ngi gis Jibril lu tolloog ñaari yoon flèche, boo sànnee ñaari flèche fa muy egg, moom foofu la taxaw moom yonent bi, moom di gis Jibril fa mu nekk.
Non, wax man waxuma ne ay.
Mais yonent bi yéegut.
Waaw, léegi déglu ma expliqué la fii. Yow sa gëm-gëm ngay wax, man ba léegi man xam lu ma xam, man ci ban niveau laa nekk instant bi nii, ah. Man dama nekk ci niveau wu ki nga xam ne day wàqi gis chaque jour. Sànq ba ngay wax maa la koy wax, déggoo ma, wàqi gis laa bëgg.
Wàqi gis.
Léegi yow da nga may yow da ngay dem ak sa idéologie bopp, sa xalaatu bopp, te doo fi indi dara loo xam ne teg ko ci table bi daal ne fii boo demee ci alxuraan fii la Yàlla wax lii, da nga naan lii nii lii la.
Mais Mafal, Mafal, demal sootu naaj mi, man alxuraan la.
Xaar, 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 bu bët dama ne la ki nga xam ne moom dañ ko gëmloo ne ko yonent bi dafa dem, nu ko sax, mirage bi nu mu tudd.
Dafa dem Isra wal Mi'raj loolu.
Waaw, riñaan ak lu mu mën a reñaan, maanaam nekkul ne ci saasi la ko yonent, parce que yonent ba mu yeewoo la ko wax. Dëgg la wala dëgg?
Waaw, mais donc loolu moo lay wan ne donc loolu moo lay wan ne donc demut.
waa léegi Të même bu demul ak fu mu mën a dem, li mu gis da ko nettali wala nettaliwu ko?
Waa léegi loolu moo lay wan ne moom demul, parce que ku tëdd néegam yeewu ñëw di nettali, loolu moo lay wan ne kay moom demul. Moom li gis na ko ci gis na ko, Yàlla wax nañu ne ñu gis na Jibril mu wàcc, mais moom fan la dem? Bu fekkee moom moo tëdd yeewu di nettali, moom fan la dem?
Ok, man ba léegi fi may waxee, yow bëggoo faa dégg. Li nga bëgg a dégg rek mooy yonent bi demul. Kon yonent bi demul, waaye léegi ak comme nga da ko gis, léegi nag mu ne léegi da ko gis.
Mais gis na Jibril.
Waa léegi Jibril bu mu ko gisee, lu mu ko jox?
Ah, Jibril li mu ko jox, Jibril da ko wax yu li nga xam ne moom la ko Yàlla jox pour mu wax yu ko yonent bi.
Wala ko wax.
Nga ne?
Image la ko wan wala koo wax li xew àjjana ak yëpp wala ko.
Non, image lan day Jibril da koy wax. Jibril, yonent Yàlla Muhammad, Jibril da doon ñëw ci moom di ko wax yu li mu koy wax kay faa mu dégg ko.
Ah, da ko doon wax de ko àjjana boo demee.
Non, déedéet, déedéet, defal ndànk.
Ah, yaa ko wax de.
Dama ne déglul, dama ne déglul, déglul. Yonent bi xamul lu dul li ko Yàlla xamal.
C'est que yow Yàlla buy
Yàlla moo wax déglul, yonent bi moo wax ci Alxuraan mu ne moom xamul lu ñuy def ci moom te xamul tamit lu ñuy def ci ñun keroog yomal xiyam.
Non, c'est que dama lay bëgg a laaj.
Yaa ngi may dégg?
Damay laaj yu précis. Moom ndax gis na wala gisul laa la bëgg a wax.
Moom gis na Jibril.
Ok, léegi Jibril rek la yonent bi gis?
Dégguma, nga ne Jibril kese la yonent bi gis.
Waaw, li mu xam lépp ba di ko nettali ci Alxuraan, maanaam yow loolu gis kese la, maanaam yonent bi moom day ñëw, maanaam amul lenn luñ ko won image loo xam ne lu mu gis la luy ñëw ak lu xew Allah keroog yowmal xiyaam, yonent bi gisul dara moom daal.
Waaw, dama ne yonent bi moo ko wax, yonent bi moo ne yonent bi xamul lu dul li ko Yàlla expliqué ci Alxuraan, li ko Yàlla nettali ci yomal xiyaam ci Alxuraan, xamul lu dul loolu. Te moom moo wax ne xamul lu ñuy def ci moom keroog yomal xiyaam, te xamul tamit lu ñuy def ci ñun keroog yomal xiyaam.
Non, dañ ko Dañ ko nettali nga ne gisul.
Loolu yonent bi moo ko wax. Dégguma.
Nga ne yonent bi dañ ko nettali rek mais gisul dara.
Waaw, mais dañ ko nettali. Mais li nga xam ne moom lañ ko nettali mu war a xew yomal xiyaam, loolu gisagu ko, c'est normal.
Non, dañuy Non, dañuy sonn, bàyyi ba suba.
Parce que yomal xiyaam jotagul.
Barki Yàlla, ba suba. Man bëgguma kuy weddi pour weddi, barki Yàlla. Billahi wallahi.
Non, ma faal, parce que non, weddi ma pour weddi, man dama lay wax li ma lay wax nii.
Yow
Alxuraan la, weddi ma pour weddi.
Yow dañuy réeral nit. Sama bëgguma loolu. Man li ma bëgg mooy, man dama bëgg boo teggee dara nga teg ko lu xam-xam, mais yow munoo weddi loo xam ne ça saute à l'œil. Ay yonent bi gisul, yonent bi gisul, xamul li, même bu ñëwee parler en parabole, lu mu gis la ñëw.
Waaw, mais
En parabole, vision la.
Mais ma faal, li yonent bi di wax ci Alxuraan doy na la wala doy la?
Non, loolu leneen la.
Non, ah, li muy wax moom, li muy wax ci Alxuraan moom, est-ce que doy na la wala doy la? Parce que moom moo wax ne moom xamul.
Mooy yonent bi munta loolu, ci wax rek la ko mën a génnee.
Ah.
Yonent bi, li Yàlla doon, li ko Yàlla wan, li ko Yàlla xamal, ci wax rek la ko mën a expliquer, mbaa mu jëf ko kese.
Yonent bi, li ko Yàlla xamal, li nga xam ne moom la ko Yàlla xamal ak li nga xam ne moom la ko Yàlla gindee, du lenn lu dul Alxuraan. Yàlla moo ko wax ne ko wajadaka daalan fahada. Moo nekkoon ku réer, Yàlla gindi ko. Lan la ko gindee? Alxuraan. Ndax Alxuraan mooy ginde gi. Yàlla moo ko wax ne ko fastamsik billazi uxiya ilayka innaka ala siratal mustaqim. Jàppal si li ñu la wax yu, ndax loolu mooy yoonu siratal mustaqim. Donc moom Alxuraan la jàppoon. Yonente bi wax ne wa uxiya ilayya haza Alxuraan, Alxuraan bii lañ ma wax yu. Donc képp ku wax ne yonente bi wax nañ ko leneen, xam na leneen lu dul Alxuraan.
Waaye léegi yow dama Non, déglu ma.
Da nga koy weddi moom ci boppam.
Alxuraan, c'est que yow li sa problème mooy da nga jàpp ne lépp wax yu la. Déedéet, lépp wax yu la, ci gémmiñam lay génnee, mais am na ci loo xam ne maanaam luñ ko won mu gis la ko, mu génn, mu yeewu suba teel ne Jibril, Yàlla yónni na ci man Jibril, mais waxit la. Moo naa la c'est métaphorique, parce que yow li lay won ne c'est métaphorique, yow chaque jour nga jëflanteeg nit, nit wax nga ne kii de waxul, Yàllaa wax ci moom, Yàllaa ko wax. Yaa ngi dégg? Bu dee Yàlla, ñun nit simple yi ñoo mën a nangu ne Yàlla day wax ak suñu gémmiñ yi direct, asamaak rabbi samaawaati wal ardi, asamaak safurlaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est métaphorique. Yow nag gis nga nag, bu fekkee ne yow da ngay gis ne nen, nga ne du nen, c'est yow la concerné. Bu dee ne yonent Dañ ko wax yu kese, alhamdulilah.
Xam nga, Mafal, Mafal.
Man damaa sonn, bàyyi ma tëri nag, damaa sonn.
Mais Mafal, xaaral, xaaral, non, dama lay wax benn ñun suñu waxtaan bi sànq ba léegi.
Yow Italie nga nekk.
Waxtaan bi sànq ba léegi, man maay indi ay aaya Alxuraan. Yow indee goo benn preuve ci Alxuraan.
Man, ah bon, loolu kon yow loolu force la.
Non, jarul. Non, man waxuma ñu mën nañu wax wolof, mën nga wax wolof normalement, mais dama ne man li ma fi wax yëpp ay preuve laa indi, ay preuve teg.
Non, indiwoo fi dara. Barki maam seera, barki maam borom bi, say waxu bopp rek nga fi wax, say waxu bopp mooy lii amul, Nii la demee. Man Preuve nga ne ma non, lii moo tamit te loolu ñëpp ko mën.
Mafal, garaaw. Nga xam ne garaawul, garaawul, garaawul nan.
Te pour éviter loolu, xam nga benn affaire de, pour éviter loolu, xam lu
Ba mbaale nga dallu ji, amul problème.
Xam lu mu lay jural xorom. Mooy doo wax koo convaincre. Xam lu tax doomu aadama, gis nga nit boo ko bëggee jëlee ci li mu gëm tey jii, boo gëmloo nit ñi ne leen yonent bi musul dem rañaan, da nga fay teg lu wóor, lu wow koŋ.
Man kay lu wow koŋ laa la tegal. Li wow koŋ li kay mooy yonent bi moo wax ne moom Jibril mooy wàcc, yonent bi demul. Demal sootu naaj mi.
Billaahi wallahi tallaahi, billaahi wallahi, li nga fi dàq yëpp, man ba ma taalee sama laay ba léegi, lu ma fi teg damay teg lu leer loo xam ne ku wàqi dem gis, ku dem def. Mais yow boo fi ñëwee naan ma parce que yow da ngaa interpréter alxuraan bi ni mu la neexee, loolu c'est autre chose.
Déedéet, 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 déedéet.
Te yéen
lii subhanallah, yow li nga wax ni garaaw na de, man ma interpréter alxuraan nu ma neexee.
Yow leer na ma ne man mën naa ko ak yow, mu leer na ma ne yow ci élément Mbacke Sakho yi nga, loolu moom damaa leer, lu ma leer la.
Élément Mbacke Sakho, ah, Mbacke Sakho suñu kilifa la de, sama kilifa la de, wax dëgg Yàlla.
Parce que ni ngay waxee man dafa leer ci moom laay gis sa gémmiñ, li ngay waxee ni expliqué yi ne ay mirage amul, ay yonent bi demul lii, ay image yonent bi gisul, ay Jibril wàcc ci dëgg la, loolu métaphore la, c'est normal. Waaye tamit boo ko teggee da nga fay teg lu wóor, mais bul ñëw di indi sa explication bopp.
Waaw, mais lu wóor laa fa teg de, Mafal, li ma la wax fii yëpp, yow li ma la wax fii yëpp man.
Indi ma preuve, teg ko ci table bi, nga ne ma tey jii ni mirage amul, lii moo am.
Waaw, dama ne.
Wala nga ne ma yonent bi gisul, lii moo am.
Xam nga expliqué naa la ko, nee naa la.
Non, expliqué woo de, loolu dafa.
Nee naa la boo demee sootu naaj mi, defal ndànk, boo demee sootu naaj mi, doo fa gis fenn fu ñu lay wax naan la yonent bi dafa yéeg. Déedéet, Jibril moo wàcc, moo wàcc ba tolloog la nga xamante ne bii nii yonent bi moom fa mu nekk.
Léegi Jibril.
Yonent bi fa mu nekk, déglul, yonent bi fa mu nekk, boo sànnee ñaari flèche, double flèche, foofu la Jibril nekk.
Yow flèche yaa ko gisoon, yow flèche yaa ko gisoon.
Yoon nga ne.
Flèche yaa ko gis yow.
Non, xaaba xaw seeni mooy flèche, mooy maanaam nattu flèche.
Nattu flèche mooy lan, luy loolu?
Mooy maanaam tey jii nii boo taxawee fi nga taxaw, nga dóor benn, maanaam nga xëcc flèche, nga dóor. Flèche bi fa nga xam ne fa lay egg.
Waaw.
Fa la jëm, fa lay samp.
Waaw.
Nga taxaw foofu, nga dóoraat beneen flèche, flèche boobu fa muy egg, loolu mooy ñaar xaaba xaw seeni, mooy deux. Léegi Jibril foofu la nekk, yonent bi moom taxaw fi mu taxaw di ko gis.
Mais kon Ah, kon wàccul.
donc yonent bi Yéegut, Jibril moo wàcc ba toll foofu.
Da nga ne flèche, déglu ma, da nga ne flèche nga wax. Te yow da nga ne wàcc comme Jibril, kon am na fu mu nekkoon, yonent bi taxaw di ko gis. Kon yow yaa ngi bi sa bopp. Te da nga ne Jibril moo wàcc, te yow nga ne Jibril wàccul, flèche fi mu taxaw la yonent bi taxaw di ko
Waaye dama ne waaye di oh, déglul nag, ma Fall, il faut nga comprendre li may wax, parce que comprendre déglul, dama ne.
Say wax laay wax.
Waaw, déglul, may li may wax nga comprendre gul, ma Fall.
Dama comprendre de, damay dama.
Waaw, léegi déglu ma expliquer la, waa ma expliquer waa.
Mu leer na leer rek, mooy bul amul comprendre ma.
Voilà, comme tey jii nii, tey jii su ma taxawee fi may taxaw, man yore flèche. Flèche.
Waaw.
Ma dóor.
Waaw.
Flèche bi fi mu jëm, fa nga xam ne fa lay samp.
Waaw.
Man ma dem foofu jëlaat flèche bi, dóoraat flèche bi fa nga xam ne fa lay demaat samp foofu, distance bu toll noonu.
Waaw.
Distance bu toll noonu, maanaam ñaari dóor flèche, distance bu toll noonu.
Waaw.
Ah, foofu la ci cat bee fa la Jibril nekk, beneen cat bi fa la yonent Yàlla Muhammad taxaw.
Kon Jibril wàccul kon.
Non, Jibril dafa wàcc ba foofu. Jibril newul foofu, mais daa wàcc moom ba foofu.
May ñu, may ñu, may ñu. Yéen c'est que yéen. C'est que
Yow Mafal, ma yow Mafal, li may wax comprendre nga ko de.
Non, ay comédie la quoi, yéen ay comédie la quoi. Barki sax ci comédie la nekk de. Barki Maam Cheikh Fall, ci comédie la nekk.
Non mais lii la Yàlla wax, du ay comédie.
Comédien la, billahi, li comédie, c'est de la comédie ça. Lii loolu. Yow koo xam ne danoon wàcc ba ci yow, bés mu ñëw ñu ne la tey nga war a gisanteeg suñu borom, mu ne moom ñëwul agsi, daa taxaw flèche, taxaw fee flèche, taxaw, loolu di waxu caaxaan.
Xam nga lu waral loolu?
Loolu la sa waay bu ko gëm.
Waaw, xam nga lu waral loolu? Waa, déglu, da ngay wax, da ngay.
Waa, kaay ma la, kaay ma la, yow imagine koo xam ne chaque jour.
Waaw, da may laaj lu waral loolu.
Léegi tey jour bi mu war a gisanteeg borom bi, audience président, yow yaay ministre bi, premier ministre.
Waaw.
Chaque jour ma yónni la ci nit ñi.
Waaw.
Léegi chaque jour ngay dem ba ci nit ki ne ko président moo ma yónnee, jox ko yóbbante bi. Léegi tey nga ne ko da ngaa war a ut audience ak yonent bi.
Xam nga lu tax?
Ah, xaar, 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 ak président bi.
Waaw, baa ma wax la lu tax.
Nga taxaw palais daan ne ko eh président, eh Moussa, yow tey moom Yàlla nee na da nga ko war a gis.
Loolu waxu nit la.
Waaw, bàyyi ma wax la. Déedéet, moom ñëwul ne ko Yàlla neen da nga ko war a gis de, déedéet. Déglul bu baax. Dama ne
Yaa ne ci bopp ci flèche bi la taxaw.
Non, déglu, déglu, déglu.
Yaa ne daa wàcc, kon waxu dof la.
Déglu, déedéet, déedéet.
Leen dof loo.
Déglu, déglu. Xam nga lan moo tax, xam nga lan moo tax, xam nga lan moo tax mu nekk foofu? Yonent bi taxaw fa mu taxaw di ko gis.
Waxu dof rek lay wax.
Waaw, déglul. Xam nga lu tax mu nekk foofu, yonent bi taxaw fa mu taxaw di ko gis? Parce que Jibril, bis boobu Jibril mi ngi yore maanaam réel jëmmam, jëmmu dëggam la ñëwee su bis boobu. Yonent bi daf ko gis ci jëmmu dëgg, jëmmu dëgg dëgg dëgg, jëmmu Jibril.
Ana preuve bi?
Waaw, mais dama ne, waaw, mais dama ne il l'a réellement vu, mais xam nga.
Aba yow léegi ne moom gisul Jibril, mais gisul Yàlla.
Oh, yonent bi gisul Yàlla.
Ana preuve bi? Ana preuve?
Mais gis na Jibril, loolu kay dafa leer.
Ana preuve bi?
Waaw, mais Jibril moo ko doon indil alxuraan, nga ne ana preuve
bi? Léegi da nga ne Jibril da ko gis dëgg ji jëm moom dëgg, ana preuve boobu?
Waaw, mais loolu mooy preuve bi, sëñ bi.
Non, yow da ngaa weddi ne gisul, yow yaa ne yonent bi gisul Yàlla, yaa ko wax de.
Dama ne Yàlla moo wax ne il l'a réellement vu à sa forme angélique. Il l'a réellement vu à sa forme angélique, forme angélique, forme malaakam. Yonent bi gis na ko réel.
Ah.
Mais aay bi loolu lay wax de, indil sootu nag mi nga taf ko fii, gars yi jàngale sax.
Léegi gis na ko Angélique.
195 personnes.
Waaw, gis na ko c'est sa forme angélique.
Waaw.
Ah, léegi yow da ngaa bëggoon wax ne kon cela veut dire que yonent bi moom musul woon a gis Jibril bu njëkk ba.
Non, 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 xam nga Jibril bu daan ñëw si yonent yi day yor jëm, mën na yor jëmmu nit. Dafa ndànk, mën na yor jëmmu nit.
Xaaral, xaaral, déglu ma. Xanaa fekkoon ci grotte bi moom bu ma naa ko iqra bismi rabbika lazi xalaqa.
Waaw, mais yow kan moo la wax ci grotte la? Ku la ko wax? Ak kan moo wax dañ kaa xojoon naan ko iqra, iqra, iqra? Non, non, non. Waaw, non, yow kay, yow yaa jëm a indi preuve boo xam ne doo ko fekk ci alxuraan, ay nettalikat li kese ñoo koy wax.
Barki xoolal li ma leen wax nii, Mbacke Sakho da leen di dofloo de.
Waaye dama ne Mbacke Sakho alxuraan lay wax, alxuraanul karim lay wax.
Barki Yàlla waxu
Te su la waxee ba pare dara la, demal nga xoole ko fii. Nga dem xool li mu la wax, gis ko. Loolu la Mbacke Sakho di def.
Interprétation boppam mu ne moom fu nit ñi waxee A mu ne Z. Te du
Waaw, déedéet. Waa léegi Mbacke Sakho nan lay mën a
Man laa pare ci moom ba mu ne alxuraan Xam ne kii ndekete xamul dara.
ba pare ne la demal. Waaw, déedéet, dama ne, waa
doomu aadama yi day réer laate.
Wuy ma, bul yóbbu débat bi si Mbacke Sakho. Dama ne Mbacke Sakho nan la lay waxee ne la lii Yàllaa ko wax ba pare ne la demal xoolal li sa bopp. Boo demee xool sa bopp, gis ne li mu doon wax moom, li mu doon wax moom.
Ci bopp flèche la taxaw moom mu taxaw.
Waaye waxuma ne Mohamed gisul Yàlla, waxuma la bi mu waree gis Yàlla. Bi mu waree gis Yàlla déggoo ko fi, déedéet. Bi mu waree gis Yàlla déggoo ko fi, déedéet. Mais bien sûr, Jibril moo ko doon indil alxuraan. Gis na Jibril ci forme nit, gis na ko ci forme dëgg.
Da nga ne ma mu ngi ko doon doog gis ci forme angélique am, kon bu ko Yàlla di yónni.
Voilà, ci forme, waaw, mais parce que yeneen fois yi nga xam ne moom la daan ñëw ci moom, dafa daan gis ci forme nit la daan ñëwee ci moom, comme ni malaaka yi daan ñëwee ci Ibrahima, comme ni ñu daan ñëwee ci yonent Yàlla Lóot, comme ça.
Ah bon?
Mais bien sûr.
Waa neex.
Ah non, c'est vrai, du ay neex, mais loolu vraiment mooy dëgg quoi, ma fal.
Waaye léegi yow, mais bu la yónnee nga ñëw, li ñu yónnee daa soppi dara ci la nga doon ak noo mën a ñëwee. Yow su ma la yónnee tey jii, yow bu la président, boo nekkoon premier ministre, Ousmane Sonko, bu ko Diomaye yónnee woon mu sol costume, Ousmane Sonko bu ko Diomaye yónnee woon mu sol costume.
Ma fal, yow yaa war a comprendre. Yow yaa war a
Ma ne la ndax premier ministre Ousmane Sonko, ma ne la ndax premier ministre Ousmane Sonko wérul li ma leen wax nii.
Waaw, dama ne ba xam Jibril ngay jaawale ak ay Ousmane Sonko yu kenn xamul.
Ah, li ma la wax moo am bi. Dama ne yow da nga ne non, da nga ne Moom ci gradam, da nga ne ci gradam, da nga ne ci gradam.
Déglu ma. Jibril di malaaka.
Waaw.
Jibril mën a soppaliku mel nu ko neex, ñëw ci nit ki, wax ak yow, toog ak yow, wax ak yow, pare dem yoonam.
Waa léegi soppaliku daa tax mu wàcc, du wàññi dara ci gradam.
Waaw, mais bu fekkee dafa yor forme dëggam, forme dëgg angélique ak ay laafam.
Angélique mooy yonent, mooy safar la, mooy un ange kii ni ñu ko sax, malaaka mooy kii.
Malaaka, waaw, malaaka mooy malaaka. Léegi bu Yàlla waxee ni gis na yonent Yàlla Muhammad, gis na ko ci forme dëggam, forme dëggam. Loolu ça veut dire quoi? Ça veut dire que bu daan ñëw ci moom, beneen forme la yor, forme nit.
Malaaka da yor ay laaf di naaw.
Damay laaj, ay laaf la ñuy yor di naaw wala ay comme picc la ñuy mel?
Non, xaw ma nu ñuy mel de, parce que man musuma gis non, xaw ma nu ñuy mel de, parce que man musuma gis mala.
Ah, yaa ne forme normale, ma ne la yow.
Forme angélique daal, forme angélique daal laa la wax.
Ah, mais kon.
Angélique daal laa la wax.
Ah, mais kon. Saa day caaxaan benn laay day xoolal, da leen di caaxaan loo barki li ma lay wax nii, moom moo la gën a xam ne ci caaxaan la nekk, moom moo la gën a xam ne ci caaxaan la nekk. Ku dof la. Léegi nga ne nag ba mu waree gisante ba muy
Mais Mafal, mais Mafal, looy wax nii boobu amoon garaatu yonent forme nit.
Fekk sa wax nga ne léegi nag ba mu waree dem def rañaan bi, nga ne léegi nag ci rañaan bi ci la ko yonent bi gisee mala Jibril forme normale. Ma ne la forme boobu mooy tax kon Jibril doon malaaka dëgg-dëgg, mais ba ko Yàlla doon yónni muy wàccee yeneen ay boobu nekkuloon malaaka.
Déedéet, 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 yaa ngi jaxase li ñuy wax kaw complètement. Mafal, déedéet. Waxuñu lii, waxuma lii de.
Daanu saret ngeen di wax.
Subhanallah, waxu sa waay li nga wax ni man waxuma ko.
Ah, mais dama laaj question, dama ne la Ndax yow Yàlla, ndax yow Jibril forme bu mu mën a jël, ndax day dindi dara ci gradam?
Waaw, déglu léegi.
Loolu laajal ma ko Mbàkke Saaxo, waxu dofam yooyu muy wax.
Déedéet, sëñ bi, waa déglu, waa déglul, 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 déglu nag ma wax la, ma leeral, parce que li nga wax ni waxuma ko. Déglu, dama ne.
Yaa ko wax de.
Dama ne Jibril de mën na ñëw ci yonent yor forme nit, sëñ bi.
Wàcc, gaa yaa ngi wàcc sax, nit ñaa ngi wàññeeku ndax réseau bi fu ma toog moo baaxul, amul réseau.
Non, dama ne la Jibril bu daan ñëw, bu daan ñëw ci yonent yi, day jël forme nit. Loolu Yàlla jàngale na ko ci
Jël forme nit, est-ce que nekk malaaka jël forme nit day tax nga bañ a doon malaaka?
Déedéet, malaaka nga ba léegi. Loolu Yàlla jàngale na ko ci Alxuraan.
Waaye léegi nag lan moo tax nga ne léegi moom ba ko yonent bi day gis, ci la ko gisee dëgg-dëgg ci forme actuelle, forme normale am? Loolu mooy.
Waa léegi déglul, waa léegi déglul nag, parce que malaaka yi bu ñuy ñëw si nit ñi dañuy yor forme nit, sëñ bi, pour bañ a choquer nit ñi, pour bañ a tiital nit ñi, dañuy yor forme nit. Imaginel malaaka ñëw fi ak forme réelam, forme dëggam, sëñ bi, fan la àdduna bi jëm, fan lañ jëm?
Non, dama ne dama bëgg Li ma bëgg nga déglu ko mooy yow da ngaa gëm ne yonent bi gisul Yàlla, yaa ko wax.
Non, mais Mafal, toi aussi, xam nga.
Ma ne la foo ko teg, nga ne ma Jibril la gis.
Dama ne yonent bi gisul bu dee gëm nga xadis, dama ne bu dee gëm nga xadis, seen xadis yi nee na Aysa moo wax ne yonent bi gisul Yàlla.
Ma ne la foo ko teg, nga ne Yàlla Xorom, doo déglu de, yow mii doo déglu, yow moom da ngay
Non, déglu naa la, jégalu, jégalu, déglu naa la.
Ok, léegi dama lay résumé li nga wax. Ma ne la yow yonent bi nga ne gisul Yàlla, ma ne la waaw, nga ne ma Jibril la gis. Man la ok, foo teg loolu? Nga ne ma Yàlla mooy def li ko neex. Man la Yàlla miy def li ko neex muy gis Jibril, mënul def mu gis ko moom? Nga ne ma loolu amul. Ma ne la léegi yow nga ne ma Jibril mooy wàcce alxuraan bi ci, moo doon wàcce alxuraan bi ci yonent bi. Kon ba muy wàcce alxuraan ci yonent bi boobu malaaka la woon, muy yor forme nit. Waaye ba muy gisanteeg Yàlla, nga ne déedéet, boobu noonu gisul Yàlla, Jibril la gis mu ci forme. Ma ne la xanaa boobu ay laaf la yoroon? Xanaa différence bi mooy bii da am laaf te bee mu nekk nit. C'est que yooyu waxu xale la, xale ay waxu xale, waxu xale nax, ay waxu naxa sa xandang la. Ji maanaam gis nga malaaka li mu doon moom la mës a doon, forme bu muy jël loolu concerné wul ku Yàlla bind, que mu yor laaf ak mu yor ay bant ak lu mu mën a yor nit ak lu mu mën a doon yonent ma. Donc yow booy dindi dara da nga fay teg dara lu wér loo xam ne nit ñi buñ ko déglu di nga xam ne kii li muy wax raisonnement bi teg na, jaar na ci yoon. Mais dindi ko wax li nga bëgg a wax, buñ la laajee nga ma non, c'est que bàyyi ma tëddi, gars yi yàgg na te gars yi man 5 heures jot na, dama war a xëy tey, mun naa ko dama xëy.
Waaw, Mafal, Parce que xam naa ne waxtaan bi moom buñ ko naree kii fii nii day parce que yow dafa mel ne li ma la wax déggoo ko.
Nañ ko delluwaat fii. Loo gis naa la loo wax.
Ma ne dafa mel ne li ma lay wax déggoo ko. Nañ la bàyyi nga tëddi.
Li Déggu ma ko de, damaa commencé mandi parce que damaa gëmmentu.
Xam naa boo yeewoo.
Bàyyil ma yeewu, da ngaa bàyyi bu moment bi ma commencé sonn, yow xam nga gars yi xam nañ, da ngaa bàyyi bu ma commencé sonn nga ñëw bëgg maa sonal. Nañ bàyyi ba ma yeewu, su ma yeewoo, su ma amee temps naa la taal live bi, ñu jëlaat beneen sujet ñu wax ci.
Amul problème, yow invité ma rek, boo ma invité.
Incha Allah, mais bàyyil xel bu baax a baax le laajal nit ki ne ko ndax malaaka yi ba ñuy ñëw ci yonent bi.
Doon nit, ndax dañoo perdoon seen grade malaaka? Loolu mooy question.
Amul problème. Man de li ma la tontu leer na. Perdre ñu, musuñoo perdre seen grade malaaka musta am.
Waaw.
Ay malaaka la.
Kon Yàlla, kon yonent bi gis na Yàlla.
Waaye ñëw nu mu gisee Yàlla, waaye gis see Mafal garaaw, demal tëddi, demal, demal, demal tëdd.
Waaw, baax na. Eh gars yi, waaw, ok, waaw.
Musu.